بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ورد الله الخالد عن جميع المؤمنين والمؤمنات. إخوة الإيمان والعقيدة في كل مكان، نحييكم بأحسن تحية، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nuy déglu ci Jobaas FM ci 105.4, gannaaw bi nu sante borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi nuy mbokki auditeurs yëpp, ñu ngi ziyaara, ñoo ngi balu ak, waaye ñoo ngi ndokkeel ci weer wu tedd wile. Dellu sewaat nañu ci seen émission Alxayatul Muslim, te ki leen koy defal di seen mbokk Oustaz Ibrahima Sène, feggoog seen mbokk Cheikh Ahmed Tijani Faye ci technique bi. Ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala sunuy jaamu Yàlla mu néew mu bari, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, sunuy bakkaar mu néew mu bari, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, yu nu yëg ak yu nu yëgul. Ngi ñaanal sunu mbokk yi jiitu ji te ñu daan mbokk jotaay yi ak ñoom, Yàlla def ñu nekk barza, yal Yàlla defal leen fa leer. Waaye mbokk yi nga xamante ni it tabarakallah ñoo ngi daan teewlu, Yàlla def ñu tawat, yal Yàlla defal leen shifa, delloo leen seen sago insha Allah. Mbokk yi nekk ci tukki, ñaanal leen Yàlla defal leen kaaraange, ba ñu mën dem ci jàmm, dellu si ci jàmm. Ñu ñaan ko ci barke borom weer wi, ci barke guddi gi nu jëm muy Laylatul mawlid. Ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu ñaan yooyu yëpp, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko insha Allah. Dellu siwaat nañu rek ci seen émission Xayaatul Muslim. Tabarakallah, Xayaatul Muslim ñun koy waxe dund jullit la tënk, waaye dundi jullit dafa am ki tax tey ñu mën a wax sunu dund. Kooku nag lañu nekk ci weeram muy rabbil awal. Kooku nga xam ne moom la Muhammadul Busri wax ne lawlaahu lam tuxriji dunya min al qadam, bu dul woon teg moom de àdduna du jóge fa mu nekkoon, maanaam àdduna du am. Waaw, Si Hajj Malik wax ñu ne is araada allahu nasatana abaana min nuurihi nuurin nabil alam. Sëriñ Cheikh firil ñu wax ñu ne bayit bi dafa jur coow, ndax ñii dañu wax ne bi Yàlla nammee sunu sosu ci leeram la tëbb tëbbind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu wax ne leeru Yàlla mënul xaaju. Kon coow li loolu la, mu ne kon mënuñu jël ci leeru Yàlla bind ci yonent bi. Waaw, bu defee loolu xëj na incha Allah dinañ ci ñëw, waaye li am solo li ñu si bëgg a xam rek mooy bu dul woon teeg yonent bi sunu nekk doon. Waaw, bu dul woon teeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu dund du am, àdduna du am. Kon lu am Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee. Waaw, moo tax mu wax ne kuntu nabiyan wa kaana aadamu bayna al maai wa tiin. Moom yonent bi mu wax ne la ma Yàlla def, def na ma ko boobu aadama ak bindam mu ngi ci diggante ban ak ndox mi ñu war a boole pour mën ko bind moom aadama. Te aadama mooy abul bashar. Waaw, ñëpp ci aadama lañu soqi ko. Kon loolu dafay wone ne sallallahu alayhi wa sallam moo gën màgg ci Yàlla bind. Weeram nag lañu ne, foo dem ci Sénégal ñoo ngi waaj pour màggal guddi googu ñu koy wax ixtifaal bi zikra li mawdi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Duñu dellusi ci ñi dingat naan bidaa la wala du bidaa. Na tontu rek la ñuy jël bu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon: xulli sauli fa bidatun mardiyatun adim biha min bidaatin lam tujhadi. Waaw, waxal ñii di laaj ndax bidaa la du bidaa, ne na fa bidaa, bidaa la naam, waaye mardiyatu, bidaa bu ñu gërëm la. Moo tax teral ko guddi googu, ndax dafay dellu ci bidaa boo xamante ne kenn du la ci laaj, kenn du la ci yedd. Waaw, mu mel ni tabarakallah, Yàlla ngi baaxe Sénégal, muy ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li mu fi am si ay mag, mag ñoo xamante ne ñoo ngi fii ci Sénégal di lim seen jot ci moom mi sallallahu alayhi wa sallam, dundal sunna, tagg sang bi, parce que tagg sang bi sunna la. Mag ñi dundal ko, wax ci moom lu kenn waxul, moom sallallahu alayhi wa sallam. Guddi googu nag moom la Cheikh Hadji Malick waxoon ne: ala azimu laylal wiladati xisbatan in lam yakun naxwal xaraami xudul. Waaw, mbokkam mële ne nag taazimu bi sunna, moom mam borom Tuuba. Cheikh Hadji Malick ne màggal leen guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag fekk defuñu ci lu xaraam. Mbokkam mële di mam borom Tuuba wax ne màggal leen ko waaye ci sunna, ndax màggal yonent bi daf nuy yóbbu aljanna. Kon yal na Yàlla fayal ñu sunu mag ñooñu. Ko defee moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, moom moom guddi gi, moom moom weer wi. Waaw, ñëpp ngi ci wàccaay yi waaye pour mën dundal guddi googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li war a tax ñu màggal ko mooy nit bu amee lu mu fonk wala lu précieux, daf koy jox dayo, fonk ko fonk boo xamante ni du bëgg sax lu ko jege. Masalan tey ku ñu jox jama, dinga ko conserver, denc ko denc boo xamante ne doo bëgg sax lu ko jege. Yàlla baaxe ñu nag ñun ñu am sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu mënul bés bu ne it di ko màggal, bu bésu juddoom ñëwee ñu def suñu yitteeg suñu pas-pas pour màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa rëy ci ñun moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azam min xalqillah. Li Yàlla bind yëpp Moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a tedd. Waaw, azam min xalqillah min itlaq. Waaw, ci amul benn nag werante. Li Yàlla bind yépp, yonent bi féet moo féete ko. Azam min al malaika, azam min kulli jinn, azam min kulli bashar. Waaw, moo tax Imam Shafii waxoon ne maa utiya llahu shay'un li nabiyan wa aqta Muhammad azama min. Amul lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul lu subhanahu wa taala Yàlla jox yonent lu dul ne jox na lu ëpp loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaana Isa bnu Maryam ahya al mawt wa kaana Muhammad xaninul jins. Yàlla joxoon na yonent Yàlla Isa secret wu dundal néew, waaye Yàlla subhanahu wa taala jox na yonent yi secret wu defar nit ba mu mën a jubóog borom. Kaana li Muusa falqul bahr. Mu wax ne Yàlla joxoon na yonent Yàlla Muusa secret bi mu xare géej gi, waaye tamit kaana Muhammad falqal xamar. Au même moment la jox it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xar weer wi. Kaana li Muusa nad'ul maa min al xajar. Nee na Yàlla joxoon na it yonent Yàlla Muusa secret ba mu maraan ay nitam mar, bu ñëwee ci doj def la muy dof rekk, ndox mi bal la ci doj bi. Waaye it xaala mu wax ne wa kaana Muhammad nad'ul maa min bayna asaabihi. Jox na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ballal ndox ci diggante baaraamam. Imam Shafi wax na it wa kaana Suleymaan tasrixu riyaax. Nee na joxoon na yonent Yàlla Suleymaan moom Yàlla muy orienté ngelaw yi, fu ko neex ngelaw bi dem fa. Waaye wa kaana li Muhammadin rixlatay, waaye mu jox yonent bi ñaari tukki, te mooy al isra wal mihraj. Mu ne moom imam Shafi mu wax ne Seydina Jibril, Seydina Jibril alayhi salaam lu mu am ci kattan ak lu mu am ci dayoo ci màggaay dabul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seenu ko sax. Waaw, xam nga li mbokk mi waxoon rek ne lam yasuq xubaara. Waaw, lam yasuq xubaara. Yonent yi sallallahu alayhi wa sallam xottiwuñu pëndu yonent bi pour mën ko séen. Yonent yi laa wax, ñoom ñëpp xotti wuñu pëndu yonent bi pour ba mën ko séen. Masalan bi yonent bi rombee pënd bi mu bàyyi, yonent yi topp si ginnaawam xotti wuñu sax pëndam pour.
Mën ko seen pour wax la ne li mu leen rawe moom yonent yi dafa ëpp, li mu leen gën a tedde dafa ëpp. Waaw. Walam yudaanuhu fi xulqin wala karami. Waaw. Faaqa nabiina, waaw, fi xalqin wa fi xuluqin. Waaw, walam yudaanuhu fi ilmi wala karam. Wala Muhammadul Busri bu wax. Waaw, nee na moo féete moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo féete yonent bi, yonent yëpp ci kaw ci bindin ak jikko, waaye jegewuñu ko sax ci xam-xam, waaye jegewuñu si tedd, jegewuñu yonent bi ci teddange. Muhammadul Busri, waaw, nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete yonent yëpp kaw ci lan? Jikko. Bu yonent yëpp taxawee ñu teg seeni jikko, yonent bi, jikko yonent bi féete leen kaw. Bu yonent yëpp taxawee ñu xool seeni bind, seen bindin, bindinu yonent bi féete leen kaw. Bu dee xam-xam yi lañu teg, jegewuñu yonent bi ci xam-xam. Bu dee teddange, ñoom yonent yi jegewuñu yonent bi ci teddange. Waaw, kon nag huwa sayyidul kawn wa saqalayn, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Imam Shafii wax ne keroog bi muy dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Isra wal Mihraj, nee na bi Seydina Jibril ñëwee, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waree alburaax, ñuy dem di franchir asamaan yi, di franchir asamaan yi, franchir asamaan yi ba juróom-ñaareelu asamaan. Bi ñu franchiree juróom-ñaareelu asamaan nag, uti péeyu Yàlla ba, Seydina Jibril wax yonent bi ne ko: mënatuma avancer, fii laa mën a yem, parce que bu ma avancé ñoo ngi jëm sidratul muntaha, te sidratul muntaha anwaar yi fa ne, fu ma fa àggee anwaar yi dañ may écraser, te yow anwaar yi mën a luñ la doon, kon man fii laa mën a yem. Moo tax bañ fa àggee, fa sami annabi sawtun aliya. Waaw, ba ñu àggee sidratul muntaha, Jibril ne fii laa mën a yem. Si la yonent bi dégg benn gàddu, benn baat bu kawe. Waaw, taqaddam ya Muhammad wa anta ala bisaatil unsillah rabbul alamin. Waaw, baat bi ne ko: taqaddam ya Muhammad, jege sil yow Muhammad, fa anta fi bisaatil unsillahi rabbil alamin, yaa ngi ci peeyu borom bi subhaanahu mi nga xamante ne mooy rabbul alamin. Bi axdaamihi fi xadratil xudsi xad saa rasulullahi, xad saa rasuluhu fawqa almanasibu mansuub bi a'la samaai amsa yukallimu rabbuhu wa jibrilu naimun walxabibu muqarrabu. Tadaana fa adnaahu lil arshi rabbuhu wa naada taqaddim ya wahida al muhabbati. Talazzaz bina wasma Wa isma lazazi xitaabina wa aynaka naddi fi ajaabi xudrati tara al arsha al kursi wal xujja xad badat fal anwaaru alayka tajallati taxarrub wala tajza waqbil wala taqaf wasal tu'ti abdi anta sayyidul safwati. Waaw, ndeysaan, ba mu àggee foofu, baat ba ne ko: jege sil, yaa ngi ci peeyu borom bi nga xamante ne moom mbindeef yi. Sa ndëggu yi ci xadratul xudsi xad saa rasuluhu fawqa almanasibu mansuubu bi a'la samaai amsa yukallimu rabbuhu wa jibrilu naimu walxabibu muqarrabu. Tadaana fa adna lilxarshi rabbuhu wa naada taqaddam ya waxidul mahbub muhabbati. Talazzaz bina wasma lazaati xitaabina wa aynayka nazzih fi ajaayibi qudrati. Tara al arsh wal kursi wal xujja xad badat fa anwaaru alayka tajallati. Taxarrub wala tajza wa aqbil wala taqaf wasal tu'ti abdi anta sayyidi safwati. Ndeysaan, moo tax bañ fa àggee, ba mu àggee sa péey ba, ndëggoom ya ca béréb ba, ca fa gën a kawe, Yàlla di wax ak moom. Jamono boobu Seydina Jibril moom mu nga fële da nelaw. Soppe bi gën jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jege arsh, dem ba jege arsh borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ne ko nag jege sil, waaw, jege sil, wa xaaba xawsayni aw adna. Yàlla ne ko wa naada taqaddimi yaa waxidil muhabbati, yow mi nga xamante ne yow rek yaay sama soppe, jege sil. Waaw, nga bànneexu ci kaddu yi may wax ak yow. Waaw, te say bët fixé ajaa'ibi qudrati, say bët fixé wu ci samay kéemtaanu kattan man Yàlla. Nga gis kursi ak arash, leer yi di jolli. Yàlla ne ko taxarrub, jege si, wala tajzabul jàq, wa aqbil, nangul, wala taqaf, bu ragal, wasal, laajal, tooti, ma jox la, abdi, yow sama jaam, anta sayyidu safwati. Allah, keroog jotaay ba kàddu yi ñoo fa jib, mooy ba mu demee ca rendez-vous mba moom subhanahu wa taala sallallahu alayhi wa sallam, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog ci rendez-vous ba mu amoon moom borom bi subhanahu wa taala, kàddu yi moo fa jib. Waaw, moo tax moom sayyiduna Muhammad azama min Jibril, moo gën a màgg Seydina Jibril, ndax ba ñu àggee foofu Seydina Jibril mënatul dem. Sa la déggee moom sang bi kàddu gi ko oo na ko jege sil yow Muhammad, yaa ngi si peeyu yonent bi sol peeyu Yàlla subhanahu wa taala mii borom bi fi. Si la tege tànkam yu tedd yooyu ci xadratul qudsi. Waaw, waaw, ndeysaan, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, yal na Yàlla taas ñu ci barke góor googu sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem.
Ko defee moom kon Seydina Muhammad moo gën a tedd lu Yàlla bind. Seydina Muhammad azam min kalaamillah. Bu dee danga koy tëkkaleeg yonent Yàlla Muusa, Seydina Muhammad du moroomu yonent Yàlla Muusa. Te loolu li nu koy firi, da ngay dem ci nassul Qur'an. Boo demee ci nassul Qur'an, da nga fekk ne anna Seydina Muusa talaba an yara rabbuhu. Waaw, boo demee ci alquran di nga fekk ne Seydina Muusa sàkku na pour gis boroomam. Waaye Seydina Muhammad moom talabuhu rabbuhu, pour wan la ne bu fekkee danga koy tëkkaleeg yonent Yàlla Muusa, Seydina Muhammad du yonent Yàlla, du moroomu yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa sàkku na pour gis boroom, waaye Yàlla moo sàkku pour yonent bi, pour gis yonent bi. Kon différence moo tax farq bayna taalib wal matlub. A taalib huwa Muusa, al matlub huwa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A taalib Muusa moom dafa sàkku gis yonent bi, ñaan Yàlla pour Muusa dafa ñaan Yàlla pour gis Yàlla, waaye Yàlla moo sàkku pour gis yonent bi. Waaw, moo tax nga demaat ci alquran fekk yonent Yàlla Muusa wax, yonent Yàlla Muusa di wax ne rabbi israh li sadri, rabbi israh li sadri, Yàlla maa ngi lay ñaan nga yaatal suma dënn. Waaye bu dee ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi waxul Yàlla ne maa ngi lay ñaan nga yaatal sama dënn, mais Yàlla moo ko ne alam nasrah laka sadrak. Kon gis nga du moroomu yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa wax ne it rabbi arini anzur ilayka. Yonent Yàlla Muusa wax ne Yàlla man dama la bëgg a gis. Yàlla ne ko lan taraani Muusa, mënuloo ma gis. Waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaala allahu anhu maa saaqa al basar wa ma taqa. Gise nag borom bi maa saaqa al basar wa ma taqa. Kii moom Muusa dafa sàkku gis yonent bi, gis astaghfirullah, afwan, moom yonent Yàlla Muusa dafa sàkku gis Yàlla, waaye Yàlla moo sàkku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba mu ñëwee maa saaqa al basar wa ma taqa, loolu la Yàlla wax. Nga bàyyi fi yonent Yàlla Muusa wax ne déedéet, nañ jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkale ko ak yonent Yàlla Ibrahim. Foofu it di nga gis ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du moroomu yonent Yàlla Ibrahim. Te loolu yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahim dañu wax ne Yàlla moo ko jàpp xarit, waaye shataana bayna al xalil wal xalil. Xam nga di nga am ñaari xarit, waaye cofeel yi du benn. Bu Yàlla jàppee ne yonent Yàlla Ibrahim xalilam la, xaritam la, waaye xaritoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla moo ëpp doole ka xaritoo yonent Yàlla Ibrahim Ak Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu yonent bi moo wax ni: law kuntu mutaqizan xalilan la taqastu Abubakar xalilan, walakin saahibukum xalilu Rahman. Yonent bi moo ne bu fekkoon ne dinaa ut xarit, Abubakar lay ut xarit. Waaw, waaye seen àndaanle bii, seen mbokk bii di yonent bi de, man yonent bi xalilu Rahman, xaritu Yàlla la. Waaw, kon bu la nit waxee ne yonent bi, yonent Ibrahim xalilu, xaritu Yàlla la, nga ne koy Seyduna Muhammad xaritu Yàlla la, ndax moo wax ci xadis ne bu jaadu woon moo ut xarit, say Abubakar lay tànn xarit, waaye seen mbokk mii di yonent bi, man mii di seen mbokk di yonent bi di seen àndandoo, xaritu Rahman mooy xaritu borom bi la. Waaw. Bu dee yonent Yàlla Ibrahim, njéggalu bakkaaram dafa xemmeem Yàlla bay ñaan njéggal, Yàlla jéggal ko ay bakkaaram. Waaw, at am an taxfira lii. Waaw, at am an taxfira lii, moom njéggalam xemmem bu mu am si Yàlla la ba ngir Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Waaw, wallazi tamaa an yaxfira lii. Waaw, wallazi tamaa an yaxfira lii, muy yonent Yàlla Ibrahim. Waaye bu dee njéggalu yonent bi nag nekkul ci tamaa, waaye ci yaqin lay dellu. Du dellu ci tamaa xemmem, waaye ci yaqin lay dellu. Moo tax Yàlla wax ko li yaxfira allahu lakka ma taqaddama min zanbik wa ma taaqar. Waaye bu dee Ibrahima na tamaa an yaxfira lii, tamaa an yaxfira lii, bu dee yonent Yàlla Ibrahim. Waaye bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko li yaxfira allahu lakka ma taqaddama min zanbik wa ma taaqar. Kële njéggalam ci xemmem lay dellu, waaye bu dee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njéggalam ci yaqin lay dellu. Waaw, nga demaat ba léegi yonent Yàlla Ibrahim, nga dégg muy wax Yàlla xasbuna allah wa ni'mal wakil. Moom yonent Yàlla Ibrahim, xasbuna allah, Yàlla doy na ma te doy na ma wéeruwaay. Loolu la Ibrahim wax, yonent Yàlla Ibrahim. Waaye bu dee Sayyiduna Muhammad nag, Yàlla moo ko wax yaa ayyuhal nabi xasbuka allah. Ibrahim moo wax Yàlla ne ko xasbuna allah wa ni'mal wakil, Yàlla doy na ma te doy na ma wéeruwaay. Ibrahim moo wax loolu. Waaye bu dee ci jëmmu yonent bi nag, Yàlla moo wax yonent bi yaa ayyuhan nabi, yow yonent bi, xasbuka allah, Yàlla doy na la. Kii dafa ne man Yàlla doy na ma, waaye kii Yàlla moo ko ne man Yàlla doy naa la. Kon foofu yi gis nga différence yonent Yàlla Muhammad ci ak màggaayam digganteem ak yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Ibrahim it waxaat wala tuxzini yawmul yab'asun, ñaan borom bi keroog bu Yàlla di dajale nit ñi di fay, Yàlla bu mu fa am njàqare. Moom yonent Yàlla Ibrahim, wala tuxzini yawmul yub'asun. Waaye bu dee nag Seydina Muhammad, Moom ñaanul, waaye Yàlla moo ko garanti. Mu ne ko yawma laa yuxzi llaha annabi walladina maahu. Bés boobu yonent bi ak ñi ànd ak moom duñu jàq. Mais yonent Yàlla Ibrahim moom dafa ne, dafa ñaan Yàlla, Yàlla bu ma am njàqare keroog bu Yàlla di régler jaam. Moom yonent Yàlla Ibrahim. Waaye bu dee Yàlla, yonent Yàlla Muhammad nag, Yàlla moo ko ne yawma laa yuxzi llaha annabi walladina maahu. Waaw, kon nga gis na it ci côté boobu Sayyiduna Muhammad yemul ak yonent bi solo, yonent yëpp, yonent Yàlla Ibrahim yemul ak yonent yëpp. Nga demaat dégg yonent Yàlla Ibrahim wax ne waj'al li lisaanan saadixan fil axirin. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma làmmiñ bu dëggu, waaw, fil axirin, ci way mujj ñi. Bu dee yonent Yàlla Muhammad nag, Yàlla ne ko wa rafa'na laka zikrak. Wa rafa'na laka zikrak. Yàlla ne yëkkati nañ sa tur. Waaw, moo tax bi aaya bi wàccee, Seydina Jibril ñëw. Bi mu ñëwee wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atadri bi ma rafa allahu zikrak? Est-ce que xam nga lan moo tax Yàlla yëkkati sa tur? Yonent bi ne ko wallahu alam, Yàlla rek moo xam, man de xaw ma, Yàlla moo xam. Seydina Jibril ne ko Yàlla nee na wa yaqulu lak rafa'tu zikraka bi an ja'altu ismi laa yazkuruhu illa wa maahu ismuk. Mu ne Seydina Jibril ne yonent bi, Yàlla nee na yëkkati na sa tur ndax dafa jël turam moom Yàlla ba turam kenn du ko tudd lu dul ne dafay ànd ak sa tur. Waaw, Yàlla wax ne rafa'tu zikrak bi an ja'altu ismi laa yazkuruhu illa wa maahu ismuk. Seydina Jibril wax ne loolu la ko Yàlla wax, loolu la wax yonent bi, daf ko ne yëkkati naa sa tur ndax sama tur man Yàlla kenn du ko tudd lu dul ne dinañ ci teg sa tur. Waaw, moo tax ngay dégg laa ilaha illa Allah, waaye loo cay teg Muhammad rasulullah. Lii rek wone na ne faaqa nabiina fi xulqin wa fi xalq wa fi xalqin wa fi xuluqin. Lii rek wone na ne yonent bi moo féete ñépp kaw. Amul benn yonent, amul benn yonent laa wax booy tudd turu Yàlla indi turu yonent beneen yonent lu dul Seydina Muhammad. Laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Waaye walam doo dégg mukk, walam asma doo dégg mukk laa ilaha illa Allah Aadama nabiyullah, laa, déedéet. Laa ilaha illa Allah Musa kalimullah, doo ko dégg. Laa ilaha illa Allah Ibrahim xalilullah, doo ko dégg. Laa ilaha illa Allah Isa ruhullah, doo ko dégg. Waaye jamono bu ne yaa ngi dégg laa ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Moo tax sang boobu Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sang boobu nga xamante ne yemul ak benn yonent, te yonent bi, yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, li Yàlla bind yëpp, yonent yi ñooy seen crème. Waaw, waaye bi mu tànnee bindee yonent yëpp, mu tànn si juróomi yonent ulil azm min rasul, waaye ci biir ulil azm nag mu tànn ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñu am chance bokk ci xeetam. Yàlla baaxee ñu bokkuñu ci xeetu yonent Yàlla Isa, bokkuñu ci xeetu yonent Yàlla Ibrahim, waaye Yàlla baaxee ñu ñu bokk ci xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sang boobu nag la ñuy waajal guddeem pour màggal. Moo tax Xasan Ibnu Saabit waxoon ne: axarrun alayhi li nubuwata xaatimu min Allahi mashhudun yaluuhu wa ashhadu wa damma Allahu alilahu isma nabi ila ismihi iz qaala fi xamsi muazzin ashhadu wa saaqa Allahu min ismihi liyujallihi wa fi larshi Muhammadu wa haza Muhammadu nabiyun ataana ba'da yashi wa fatrat min rasulin awsaan fi l ardi tu'bad fa amsa sirajan mustamiran wa haadiyan yaluuhu kama laqa saxiilu muqannadu wa awsaarana naaran wa bassarana aljanna wa allamana alislaama fallahu almahmud. Xasan Ibnu Saabit wax moo wax yonent bi lii: axarrun alayhi linnubuwati xaatimu min Allahi mashhudun yaluuhu wa ashhadu wa damma Allah ilahu isma nabii ila ismihi is qaala fi xamsi muazzinin ashhadu wa saaqa lahu min ismihi liyujallihi wa fi larshi mahmudu wa haza Muhammadu nabiyu ataana ba'da yashi wa fatrati min alrusuli wa awsaanin fi l ardi tacbudu fa amsa sirajan mustamiran wa haadiyan yaluuhu kama laqa saqiilu muhannadu wa awsaarana naaran wa bassarana biljanna wassarana aljanna wa allamana alislaama fallahu mahmudu. Kon yonent bii sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy màggal incha Allah guddeem altine bi di ñëw. Ndeysaan, li ñu doon wax sànq rek moom la Xasan doon tënk. Nee na moom Yàlla boole na turam ak tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba juróomi yoon ci bés bi dinañ ko tudd, dinañ ko seede. Kii nodd juróomi yoon dina nodd ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Waaw, kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xamante ne dikkal nañu, andi ñu ay xéewal ak ay ndénkaane pour ñu mën ko jaamu. Mu andil ñu nag leer goo xamante ne du dog ak njub goo xamante ne du dog. Waaw, mooy lan? Leer googu mooy al islaam. Mu jàngal ñu ko, kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon yonent baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam. Ah, moom la ñuy waajal li nga xamante ne mooy guddeem. Waaye nag Seydi Malick waxoon ne wa taazimuhu in jaa sujuni. Waaw, màggal guddi yonent bi de mën na faj ay aaju. Cheikh moom borom Tuuba waxoon ne Màggal yonent bi ci sunna daf nuy yóbbu aljanna. Kon occasion ngi noonu mbokk yi, pour que ñu mën a màng ay leer, ñu mën a màng ay yiw yu ñu mën a yóbbu aljanna ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu sàmmonteeg nag mooy li ñaari boroom xam-xam yooyu wax, nañu ko màggal ci sunna. Moom la maam borom Tuuba wax ci Haaji Malik na in lam yakun nahwal xudulu xaraamu, naxwal xaraamu udulu. Kon nag gàmmoo ngi noonu, coow li bari na, bidaa la ak du bidaa. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bidaa, màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bidaa. Ko defee li am solo nag mooy kuy dem rek nga waajal sa bopp, waajal sa bopp ci yiw. Ndax sëñ Cheikh laa dégg mu wax ne amul benn tant, amul benn tant laa wax bu nuy tant tudde ko yonent bi lu dul ne jaar na fa moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, si la waxee ne nag neexu la gëm, waaye leeru yonent bi moo gën a foor weer, leeru weer wi moo gën a foor leeru jant bi. Te jant bi ñaata dëkk la tiim, ñaata dëkk la tiim. Moo tax bu ñu la waxee ne tantu yonent bi bu ñu fa tant yonent bi teew na fi, nga war ko gëm. Waaw, ndax jant bi ñaata dëkk la tiim, te leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp leeru jant bi. Kon nag bu ñu demee rek ñu ànd ak yar, ànd ak dal, ànd ak teey, tabaarakallah, ànd ak xudu sakina. Waaw, waaye waajal sunu xol pour mën taataan, ndax bërëbu leer boo waajalul pour jële fa leer it daanaka da ngay sonal sa bopp rek. Waaw, moo tax gàmmu rendez-vous la bu nit ki di am annuellement ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ngi ñaan rek ñi gàmmu ñu def ko taazimuhu, ñu màggal ko bi sunna, bi sunna. Waaw, ñi demul gàmmu ji, ku mën a jàng alquran, jàng alquran, ku mën a def say azkar nga def ay azkar, ku mën a def ay salaatu ala nabi nga def salaatu ala nabi, def ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg rek jàpp ne gàmmu la, bëgg a toog lekk rek naan, loolu taxul ñuy wax gàmmu. Waaw, gàmmu daal ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Ko defee ñu demee déglu kilifa yi, ñu orienté ñu, jàngalaat ñu ci biir ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ñu fu ñuy teg suñu tànk ci lan, jaarale ko ci référence yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci orientation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee yonent boobu nga xamante ne faqa nabiina fi xulqin, fi xalqin wa fi xuluqin, wa lam yudaanuhu fi ilmin wa karam. Yonent boobu lañ doon waxtaane, wane ne rek ne yemul ak benn yonent, yemul ak benn yonent. Waaw, ku nuy tudd rek yonent bi la féete kaw. Moo tax Muhammadul Busiri wax ko ne bu dul wonteeg moom àdduna du am. Waaw, bu dul wonteeg yonent bi rek àdduna du am. Sang boobu nag la ñuy jëm ci guddeem incha allah altine. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may nu fekke, Yàlla Yàlla may ñu tal. Waaye mbokk yi nag, sopp yonent bi am na solo, waaye sopp yonent bi te jéemuloo xam li mu indi, kooku sopp cofeelu dof la. Waaw, te cofeelu dof nag baaxul. Waaw, nit da ngay sopp raison tax. Waaw, waaye sopp rek nii te li ngay sopp jéemoo xam li mu indeeg orientation yi mu jox, sa yoon nekku ji, sopp nga ko rek comme ça. Moo tax bu ñuy sopp yonent bi na fekk suñu cofeel ak moom mu am lu ko firndeel, te mooy li mu jàngale, li mu indi moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu teg ci suñu tànk. Waaye yonent bi laa sopp rek, Ñu ko woyee nga daanu, maye xaalis bu dul jeex aayul, ndax sunna la. Wax naa si départ bi ne tagg yonent bi sunna la, ndax Xasaan Ibnu Saabit tagg na ko te terewu ko. Bi mu ko taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa summi mantom solal ko Xasaan. Kon bu jaaduwul woon du ko def wala mu ne ko arrêté. Waaye loolu kon tagg yonent bi sunna la. Ndax sunu mag ñi tabarakallah kenn rawu leen ci tagg yonent bi. Boo demee si Haaji Malik, li mu wax yonent bi kenn waxu. Nga dem si maam Borom Tuuba, li mu wax yonent bi kenn waxu ko. Cheikh Ibrahim, maam Khalifa, ñooñu li ñu wax yonent bi kenn waxu ko yonent bi sax. Moo tax sëñ Cheikh sañ a wax ne Sénégal ëttu yonent bi la. Waaw, Sénégal ëttu yonent bi la. Waaw, Sénégal wanagu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee boo amee réew mu mel noonu nag, boo nekkee ci réew mu mel noonu, am kilifa yu mel noonu nag, li des rek mooy nga def yitte, def pas-pas ba seeni bind it nga fexe ba duñu ko xam li mu wax lan la ci kooku, waaye fexe ba xamit sanga boobu mooy kan, jéem a roy si ay jikko. Ndax it mag ñi bu ñu ko bindee loolu moo taxoon am cofeel ci yonent bi ba àgg di jot lim seen jot ci moom ba bind, waaye bind it ñu fexe ba di ko dund, di xam lan kan mooy yonent bi, ñu gën ñu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni Xilaas Zahab, ndeysaan, boo ko jàngee nga xam dayo yonent bi mooy kan, tabarakallah, xam dund yonent bi yëpp. Ko defee loolu la ñuy doye, waaye doyewuñu rek dem ci gàmmu lekk ba suur, naan ba màndi, waaw, nelaw ñibbisi, waaw, gàmmu gi neex na, déedéet. Fexe ba boo demee tàntal, bu nu waxee si jikko yonent bi benn, nga jël ko dunde ko ba déwén. Bu déwénee ñu waxaat beneen jikko yonent bi, nga jël ko dundewaat ko ba déwén insha Allah. Loolu mooy tax sa yëg-yëg ci yonent bi gën a yokk, sa shawq ci yonent bi gën a yokk, sa cofeel ci gën yonent bi gën a yokk. Waaye cofeel boobu ngay am si yonent bi, lu muy gën di yokk it sa jaamu Yàlla di gën di rafet, te sa jaamu Yàlla lu muy gën di rafet ngay gën di jege borom. Moo tax jarul xeeb gàmm yi ñuy dem, jarul xeeb ñu wax la si yonent bi lu yéeme ci jikko. Ay li mu rawee ñëpp jikko la, wax dëgg Yàlla, du kéemtaan la ko Yàlla jox. Waaw, li ko Yàlla jox yëpp jikko la. Innaka la ala xuluqin azim. Waaw, moo raw ñëpp ci jikko. Kon nag yow boo dee njabootam, nga am chance bokk ci njabootam, fexeel ba moo ñu wax ñu la nga jël jikkoom yëpp, waaye di for ci jikko yi ndànk-ndànk. Waaw, di ci góorgóorlu, muy suuxat sa cofeel, waaye muy suuxat sa jaamu Yàlla, muy suuxat sa jege sa borom. Gàmmu rendez-vous la rek boo xam ne dafay renouveler pas-pas sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, waaye dafay renouveler sa diggante sa mubaayaa bi nga def sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye rendez-vous la it boo xamante ne dafa war a beesal sa relation, sa cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gàmmu bu jurul loolu rek daanaka jarul. Waaw, bu yemee ci lekk, dajale alal bu dul jeex, sañse bu dul jeex, lekk bu dul jeex, naan bu dul jeex, ñibbi sa toog ne gàmmu nañ, loolu bu boobaa gàmmu jaru ko. Waaw, c'est un rendez-vous. Waaw, ki nga amal rendez-vous mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nañu waajal si suñu jikko, nañu waaj si suñuy comportement, nañu waaj si dal, nañu waaj ci teey, nañu waaj ci lépp yiwe pour mën a taataan. Parce que nga ndab bu setulee kenn du ci yekk, ndab bu set rek la ñuy yekk. Te comme yonent bi la ñuy amal rendez-vous, nañu waajal suñuy ndab, raxas ba mu set, ngir ñu mën mu mën ñu yekkal leer koo xam ne daañu ko mën a dunde ba bu ñuy dajewaat ak moom incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi sant ñëpp, mel ni yegg na, yegg si nañu fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, waaye fokk ñu ñaanal suñu directeur tabarakallah ci taxawaay yi. Yal na Yàlla yokk kattanam, Yàlla jàppale ko. Wax dëgg Yàlla, yëg nañu taxawaay yëpp tabarakallah, burda yeeg yëpp macha Allah. Yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla def leer rajo bi, yal na Yàlla yëkkati ko incha Allah. Di gërëm suñu technicien Cheikh. Wax Dëgg Yàlla, moom it jamono bu ne, macha Allah, mu ngi sonn. Waaw, mu ngi def lu ne, waaye ci barke yonent bi, Yàlla na Yàlla defar lépp seeni mbir, defar sunuy mbir, incha Allah. Ñoo ngi nuyu sunu mbokk yi nga xamante ne, tabarakallah, ñu ngi suivre jamono bu ne, mel ni Ndeer naak Fay fële ca Njoxaan, tabarakallah. Ku mel ni Ngóor Fay, moom it, tabarakallah, nee na moom bu nekkee ci tool yi, ndeysaan, waxtu jotee rek, wallaay, taal na rajo bi, tànk émission bi jeexul, amul beneen yitte. Yal na Yàlla fay ko, tabarakallah. Sunu mbokk aussi ki nga xam ne Malick, di rakk ci Ndeer naak, moom it wax dëgg Yàlla nee na moo du ma tardé émission bi. Yal na Yàlla fay la. Ah, ndongo daara, ndongo daara la tudd. Waaw, ko defee rek, ah, lu rafet, ñu xam ne ndongo daara bu fi jaaroon la rek, doon nab nabe. Li sabab sax mu demee nii, dañu amoon yéene invité ay nit pour ñu bokk waxtaane gàmmu gi. Yàlla dogal bañ leen ko waxee, ñoom it ñu am ngànt, xam naa déplacement bi xawoon xaw a jafe pour ñu ñëw. Tabarakallah, loolu moo tax rek ñu far ko def. Waaye tey dañ ko waroon a bokk ak ay mbokk, ay asatisa, wax dëgg Yàlla, yu Yàlla baaxee, dañ ko fas yéene bokk ñu waxtaane ko. Waaye yoon yamul ci benn, incha Allah. Yal na Yàlla may nu fekkee, incha Allah, may nu nu tal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di nuyu sama mbokk yi leen nekk Babak, suñu bàyyi ba fa ne, muy Ndaay, suñu mag imam, waaye di nuyu it suñu imam, suñu doomu bàjjan, tabarakallah, muy imam Njaw, ko ñaanal rek tawfiq ilaahi, incha Allah. Yal na Yàlla defal ko ko, defal ko njabootam yëpp. Fàtte wuñu suñu nijaay Adama Sène, ah, suñu mag Awa Puy, tabarakallah, moom it ca Babak, suñu yumpaañ Ami Njaay, moom it ca Babak. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. Waa Ngooxo, ñu ngi nuyu suñu waa kër bàjjen yi foofu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, tabarakallah. Bu ñu limee rek dañuy fàtte. Fàtte wuñu waa Pout, fàtte wuñu waa Péléw, fàtte wuñu waa Jas, fàtte wuñu waa Jungaan, tabarakallah, fàtte wuñu waa Njoxaan, surtout waa Njoxaan Pël, tabarakallah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu fekkee ay at yu bare, incha Allah, fekkee ay gàmm yu bare. Ñiy dem, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ñu àgg ci jàmm, fekk jàmm, waaye Yàlla ñuy dellu si waat ci jàmm, fekk jàmm, bàyyi jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, barke yonent bi lu mu mënul am, barke yonent bi lu mu amul. Boo demee Arabie Saoudite, dem Makka, daa yëg ne barke yonent bi amul fu mu yem, laysa xad. Waaw, daa xam ne li ñu am yëpp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla mottali. Ko defee, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Faamal.